Yóbbu ko tribunal bee woo Adji Sarr mais mu ñibbisi ñu àtte leen ñu xam li doon xew mois de mars ñaar ñii kan moo ci wax dëgg. Justice a ko wax nag, waxuma ko, ndax dossier baa ngi ci table procureur. Bu ko neexoon suba mu programme audience ne la 20 wala la 25 la.
Abdou Nguer génnati di wax ci problème mu Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Abdou Nguer daal kañ lay soppeeku? Abdou Nguer dafa mel ni moom dafa mel ni yërëmut boppam quoi. Abdou Nguer mooy génn di wax lu ko neex Sonko te dara du ko ci fekk. Man loolu moo ma jaaxal. Wala Abdou Nguer dañ koo mënta jàpp wala dafa am ay secret yum denc. Man daal lii jaaxal na. Nañ déglu Abdou Nguer te ñëwaat, di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu déglu ko te ñëwaat.
Xoqatal nit ñi, lii rek lañ am, zéro compétence ak fayeeku juuti. Bu rombee fayeeku juuti, seen compétence lépp mooy xoqatal nit, chantage nit, menacer nit. Noonu la ñu opposé te noonu la ñuy gouverner. Wutin bu ñaaw, amit bu ñaaw, jëf ju ñaaw rek nga mën a def. Ni ñu wutee ñaaw na, ni ñu amee ñaaw na, ni ñuy jëfee ñaaw na, ñépp ko gis. Jëf mënta ñaawandoo ki nga àndaloon nga ko doon défendre démb ne liñ koy teg jaaduwul, même décision boobu nga doon wax jaaduwul moom nga ñëw exécuter. C'est-à-dire que Macky Sall dañ ne woon li mu doon def da doon instrumentaliser justice bi, li mu doon def baaxul, ñoom ñi ñoo ko doon wax. Décision yooyu justice bu corrompu bañ doon wax rendre moom la ñu exécuter. Ma ne leen nag des na beneen décision, ndax justice nee na ngeen àtte ji Adji Sarr ak Sonko, kon topp leen décision de justice yi mu mat sëkk. Kon da ngeen di tànn yi leen neex, bàyyi yi leen naqari. Justice bi wax nañ génne Barthélémy Dias assemblée, moom moo ne Sonko bi ñu ko jàppee nee na dossier bi anéanti na, kon nañ ko àtte ji waat. Même justice la de, dara soppeekuwul. Boo exécuté bi da ngay exécuté bi wala nga def sostis. Am na loo xam ne du justice, sostis la. Décision de justice yi nañ appliqué yépp, mooy ñu jàpp Sonko mii yóbbu ko tribunal bee woo Adji Sarr mais mu ñibbisi ñu àtte leen ñu xam li doon xew mois de mars ñaar ñii kan moo ci wax dëgg. Justice a ko wax nag, waxuma ko, ndax dossier baa ngi ci table procureur. Bu ko neexoon suba mu programme audience ne la 20 wala la 25 la 30 dañuy àtte ñaar ñii, loolu yoon may na ko ko. Non, amnistie laalu dossier boobu. Dossier boobu moom amnistie bu mu ko laal, bu mu ko jege, xalaatu koo laal sax. Voilà, loolu c'est coow privé la, yoon amnistie néew ci. Léegi nag kon na leer nañ ne justice joxe na ci Barthélemy, appliqué nañ. Justice joxe na fee, bañ nañ. Dañuy harcelé wu nag ci Barthélemy, c'est-à-dire que Barthélemy mooy déranger nguur gi. Ñoo mën a fayantoo, dañoo mën a fayantoo ko ba képp ku àndutut ak ñoom lenn lu tuuti buñ ko amee 1% dañ koy appliqué, yokk ko nag. Ànd ak benn lobby boo xam ne nag ñoom ñooy jiitu ci bopp nit ñi di leen wax li war a xew, di ko dugal ci bopp nit ñi. Du yàgg dara ñu convoqué kooku mu ñëw, fekk dugal nañ ko ci bopp nit ñi, nit ñi fanaanoon nañ ko, du doon surprise ci ñoom. Balaa egsi ñu ngi koy annoncé. Te vraiment nag lépp lu yóbbu Barthélémy Dias secteur urbain warul bàyyi Abbas Fall mii muy doxantu ci bitti di yaataa yimbe, warul bàyyi Cheikh Tidiane Dièye mii di doxantu ci bitti, ka ca ASER waru koo bàyyi muy doxantu ci bitti. Dama ne Sénégal lii ñu dugal seen bopp kenn xamut, xamuñ lan la. Sénégal jënd nañ jaani pax, dugal nañ seen loxo ci pax boo xam ne bala ñu koo rocc dinañ wax lu set. Ñii pare wuñ sax pour liggéey réew mi. La preuve, tey ña nga ne di estati aw fas, aw fas la ñuy estati tey, fasu 44 milliards, fasu 44 millions, fasu 44 millions fële ca Thiès. Nee na kii nee na kii nee na 44, kii ne 75. Ña ngay werante, conseil municipal yaa ngay werante ak maire ba. Fas woowu lañ inauguré ji tey, aw fas, fas wuy sotti ndox.
Dangaa xeeb sama fasu maam.
Waaw, fas wuy sotti ndox lañ inauguré ji, 44 millions.
Yow dangaa
44 millions aw fas nag. Fas woowu war naa riche.
Yow dangaa xeeb sama fasu maam bi yow.
Xaaral rek dama ne Ñii liggéey taxul leen a jóg. Ñii fa parce que dañ ko mënul. Jomaay nag bëgg na réew mi ne bu sañoon day am way su ñaan dañ naan Jomaay moo meilleur président, mais daa mënut. Boo mënul mënoo juuti la mën. Sénégalais ñoo mën a tooñ seen bopp. Mënoo fekk koo xam ne juuti rek la mën a dagg. Impôt nag moom lu mu la ci wax du deñ. Comme la wax ne war naa fay lii, boo seetee mën na ko fay. Impôt moom excellent ci impôt, mais impôt du réew mi, du loolu. Réew mi daa am yeneen réalité yu dul impôt. Ñaata voyage la def indiwul dara. Kenn man affaire yi mënoo xam affaire yi lan la. Dëkk bi mu ngi ne kekk bloqué, yow nga war a décanter situation bi, di homme d'affaires yi nga dugal ci kaso bi, patron d'entreprise yi nga dugal ci kaso bi, businessman yi nga dugal ci kaso bi. Yow daal ñan ngay bàyyi ñu dox suñu saar yi nga xam ne apporté luñu réew mi dara, ñun mënuñu créer benn emploi, ñi ko war a créer ku néew ngay jàpp dugal ci kaso bi. Mais yow yaa ngi maanaam ba pare yow ñooñu partenaires yi ñu am sax dañuy ragal réew mi war. Ku ci mel ne tey ka Samuel Sarr, ba ci maire bii ma lay wax, maire commune bii ma lay wax, dafa yore hôtel, employé ay nit. Dafa yore hôtel, c'est-à-dire que employé ay nit di leen fay. Tey ma ngi ca kaso ba ngir pelante wax yi Balla Pouye yoo xam ne amul bopp amul genn.
Ginnaaw bu ñu dégloo Abdou Nguer muy wax ni kat ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, koo xam ne da nga ko naan défendre démb, tey la nga ko doon défendre, tey nga bëgg ci sukkandiku. Mu nekk loo xamante ne ni Abdou Nguer ñëwaat na ci di wax nag ni réew mi dañ koo dénk ñoo xam ne ay daggkat yi juuti lañu. Te may wax waxi Abdou Nguer la. Abdou Nguer nag nekk na koo xamante ne ni depuis bi nga xamee ni avant Macky Sall di fi jóge ba léegi mi ngi nekk koo xamante ni day faral di dal ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Mais ñun li ñu jaaxal mooy Abdou Nguer ni mu mel ci média yi bu njëkk melu ko woon. Abdou Nguer bu njëkk ci WhatsApp yi lañ ko xamee woon ak di défendre ki nga xam ne moo di Adji Sarr, mais dañoo dem ba ñi am doole ci li nga xam ne moo di pouvoir bi, ñu gis Abdou Nguer gën a fees, gën a génn, parce que télé yi nga xamante ne nii ñoom ñooy télé contre li nga xamante ne nii daanaka ñoom dañ leen di wax ne ànd ñoo ak ay état wala yenn site internet yi, dañ fiy faral di gis ki nga xam ne moo di Abdou Nguer ñu ko fay invité muy wax lu ko neex, lu ko saf. Dafa mel ni nag Abdou Nguer tey jii dafa gën a ñeme ñi nga xamante ne nii moo di état bu Sénégal. Lan moo waral loolu? Lan moo tax kii di Abdou Nguer di gën a am doole ci Sénégal wala muy gën di am doole ci média bi? Ndax parce que day dóor ci kaw Ousmane Sonko bu baax. Dafa mel ni jamono yi booy dóor ci kaw état bi wala nga koy waxal loo xamante ne nii dafa am yenn parti yoo xam dañ lay jël. Bu fekkee nag da ngay faral di waxal état bi lu baax, dafa am yenn parti yoo xam dañ lay jël. Ba mel ni kon réew mi dafa am ñaari parti, muy opposant ak ñi nga xam ni mooy pouvoir. Ni mu ko amee ci ñi nga xamante ni mooy homme politique yi, noonu la ko amee ci ñi nga xamante ne ni ñoo yor li nga xam ne moo di média télé yi. Parce que boo xoolee ku mel ni Abdou Nguer temps yi gis nga ko télé yi muy dem sax da nga koy xam. Am na télé yoo xam ne doo fa gis ki nga xam ne moo di Abdou Nguer, mais am na télé yoo xam ne chaque jour da nga ko fay gis muy wax lu ko neex ñi nga xamante ne nii ñoo diriger li nga xam ne moo di réew. Kii nag di Abdou Nguer tey dafa ñëwaat ci problème mu Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, muy problème boo xam ne fi ñu toll nii jàpp nañ ni moo gën a rëy ci problème mu politique bu Sénégal fi ñu toll nii. Parce que kii di Barthélémy Dias ginnaaw biñ ko wooloo ci yoon nag lan la fa jëlee wala lan moo tax ñu woolu ko dinañ si xam dara. Mais li ñu xam ba xam ko mooy ki nga xamante ne nii daal mooy opposant yi ñoom mooy du nañ si ni dañoo bëgg a fuqaarte li nga xam ne moo di mairie bu Dakar. Ñoom ñëpp loolu la ñuy wax, borote na ñi nga xam ne ñoo ànd ak Barthélémy Dias di ko jàppale ci politique. Ñoom liñ jàpp mooy yii yëpp ñuy def pour bëgg a jël li nga xam ne moo di mairie de Dakar bi ci la. Mais li ñuy wax mooy ndax mairie Dakar boobu mënees na ko jël wala mënees koo jël, loolu moo jaral lijjanti. Ndax mairie de Dakar moom yaakaar naa jël ko ci ñi nga xamante ne nii ñooy parti au pouvoir bi du yomb, jël ko ci ñi nga xamante ne nii moo di kii di ki nga xamante ne nii mooy mairie de Dakar di Barthélémy Dias, jël ko ci moom du yomb. Parce que moom dégg ngeen lim ci wax, nee na moom du ko bàyyee kenn. Maam kon lan la bëgg, lan la ciy laxasu, mais buñ ko jàppee tëj ko, ndax bu ñuy fuqarte li nga xam ne moo di maire de Dakar dina ko fekkee wala du ko fekkee. Ndax ku mel ni Khalifa Sall nag bu leen fàtte mu ko ni bi ñuy jël maire de Dakar boobu fekk na mi ngi ci prison bi. Kon tey buñ ko doon ci jël ci li nga xam ne mooy maire de Dakar fekk ko ñu jàpp ko, ndax bu boobaa dina mën a fippu wala muy bañ wala dara di xew. Parce que nag nañ waxante dëgg, état bi fi ñu toll nii maanaam tànk yooyu bu fekkee ci lañ nekk ak ban côté lañ koy jaaree, wala dañ koy jaar ci loo xamante ne nii dinañ wax ni yoon la wala du yoon wala daal. L'essentiel daal li ñu xam mooy diggante politique bii di Barthélémy Dias ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nekk na loo xamante ne nii fi ñu toll nii ñu toll moom nekk na loo xam ne lu doy waar la. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné su di like vidéo yi bu baax a baax a baax, dinañu yokk li nga xamante ne nii moo di courage ñi gën di defar yeneen vidéo.